Man amee ay dara, man duma xool lu neex sama frère mooy ci ngir lu naqari borom bi subhaanahu wa taala.
Mënoo daganal.
Askan wi.
Mënoo daganal lu araam.
Askan wi.
Mënoo daganal lu araam wala nga araamal lu dagan.
Lu dagan.
Mënul nekk.
Défendre l'indéfendable.
C'est pas possible.
Du ma ko def parce que benn sama frère boobu joxuma ma lekk, joxuma ma naan.
Tout à fait.
Te société ngay bañ mu yàq ko.
Bi alaaji, xam nga Sénégal malheureusement noonu lay doxee. Dara dal dal amet dëgg la, say mbokk moom leur première réaction mooy yàlla bu mu nekk dëgg. Mais bu nekkee dëgg, mu nekk loo xam ne lii laluwul ci siratul mustaqim, il faut le dénoncer ci biir famille bi.
Parfaitement.
Attends.
Parfaitement.
Mais fii ngay gis ab nijaay ju siif ab jarbaatam, mu won na ci lor. Ñu wax yaayu xale bu jigéen bi ne ko bis boo ko tëjee kaso, benn yow yaay weeru, ñaar yaa ko yóbbul añ. Et la fillette dans tout ça?
Masla de trop.
Birahim, et la fillette dans tout ça?
Son avenir.
Moom amul àq ak yelleef.
Son présent et son avenir.
Nit fekk la sa biir kër ngay nelaw, teg sa alal, mu bett la, jam la nga dee, sàcc alal ji daw. Ñu ne ñee jàpp nañ ko, droit de l'homme yi taxaw ne rey nit kenn du ko fi def, te yàlla gën ñoo jege suñu xol yi. Ngóor jigéen gi am yàlla ak lam ca wax, ñoom buñ deyee logique pour logique, teen boo xam ne wala ab mbalka bu loru la ñuy jël sax sëkke la ko. Mais ñun dañuy taxaw jàpp ay góor jigéen di leen défendre ba mu jaral leen xeex, parce que Birahim toog na fenn ne góor jigéen gi yàlla bëggu ko. Nga mere Birahim.
Waaw.
Dina la jaral yow yàlla mere la yow. Mais man nga mere Birahim.
Te yàlla wax ko.
Mooy défendre l'indéfendable.
Non, lu
Taxaw wax carrément ne non, attends, sa waay, nañ leen waxante dëgg.
daganul
Ñoom bi ñu waxee, Djiby Dramé nee na sincèrement, xam nga affaire bi bi mu nekkee xale ndeysaan, kon loolu ci ay parents la, ñooñu ca jamonoom lañ ca waroon jóg. Pape Cheikh Diallo nee na Ndeysaan.
Ndeysaan dugg.
Mais li gën a garaaw, alaaji, ngóor jigéen gi bu duggee, waa léegi jàngoro bi ñuy tasaare
Ndeysaan mooy
Muy sida.
foofu noonu lañu waroon, lañ war a def léegi benn point.
Moo tax ma yàkkamti communiqué police bi.
Waaw, léegi nag daal di ci taxaw ci point boobu nga xam ni moom mooy jàngoroy sida bi ñuy tasaare ci mbedd mi, alaaji.
Ci maa tey.
Nit koo fekk mu taxaw, nga agressé ko, nangu portable am, damm loxoom, mu teeree ji hôpital, affaire bi def ko grippe, mu hospitalisé, tëdd. Agression, ñaata nit lañ fi agressé, damm seen tànk, daane leen ci moto, ñu teeree ji hôpital. Alaaji, kooku ñaata jour nga ko lor? Rawatina yow nga jël benn jàngoro joo xamante ni nii boo ko rofee illaa yow mi din abadan dootul wér.
Waaw, dee rek.
Seydina Muhammad sallallahu
Te boo ko wàllee, xamoo itam ñaata nit la koy wàll après.
Ñaata nit.
Yow danger public nga en fait.
Danger public nga. Yow, logique pour logique.
Waaw.
Et association yi nga xam ne dañoo am sida, alaaji, dañoo organiser wu seen biir.
Waaw.
Ñun au niveau de la ville de Guédiawaye, ñun chaque année association bi njaboote les personnes vivant avec le VIH sida dañu am subvention. Mu nekk ay soxna yu jàmbaare ñuy dem di liggéey, am jëkkër. Ñëpp chaque année man dama leen di recevoir.
Ndeysaan.
Chaque année man dama leen recevoir, ñoom ñëpp dañuy ñëw toog nii, nuyoo toog, mais buñ la ko waxul doo ko xam. Mu am ay xale yu jigéen, mu am ay mag, mu am bien encadré. Ñenn ñi nañ dem nag ba benn instant jàngoro ju commencé nag di leen mëne, di leen mëne, di leen mëne, di leen dooleel, di leen dooleel, di leen dooleel, di leen dooleel, di leen dooleel. Waaw, léegi loolu foofu boo fa tolloo, alaaj, léegi lan moo war yéen ñi nga xam ne da ngeen di communiquer? Bu la leeree ne bokkoo ca boog laa wax.
Bu la leree ni bokkoo ci.
Bu la leeree ne bokkoo ca.
Très important. Bu la leree ni bokkoo ci.
Mais ku dénoncé wul rek, yow jàppal ne ci nga. Ça, c'est la triste réalité.
Waaw.
Loo xam ne société bi nanguwuñ ko, yàlla nanguwu ko, amul benn diine révélé bu ko nangoo, alaaji.
Benn nanguwu ko.
Benn.
Ngor nanguwu ko, aada nanguwu ko.
Dara amul lu ko nangu.
Mbind téef, c'est-à-dire.
Amul lu ko nangu.
L'existence.
Ñu naan ay wubi ak ay yoos.
C'est-à-dire l'existence moo ko nangu, l'existence.
Au nom de lan? Toog ne man maay gelu diw ci góor keene Duudu Lamine Dieng nii, man ak diw mooy suñu jëkkër, keneen ka ca dugg nekk ñetteel ba.
C'est ça. Xanaa itam moom xanaa itam moom waa ji yàlla da koo nàkkal moom, parce que man gisuma fenn fu ñu ne moom ubbi wubi la, moom toujours yoos lay doon, yoos.
Ñetti góor ci benn góor. Waaw, moom.
Waaw, moom yoos rek lay doon.
Duudu Lamine Dieng yoos lay doon.
Xëy na yàlla Xëy na yàllaa ko nàkkal.
Ñeneen nekk ay diw. Police bi, alaaji, Mu ne déferment de 14 individus.
Subhanallah.
14 individus. Mu ne pour pédophilie en bande organisée.
Pédophilie.
Pédophilie.
Proxénétisme, viol commis sur mineur de moins de 15 ans, acte contre nature, transmission volontaire du VIH sida. Police lii la ubbee communiqué bi. Nee na 14 doomu aadama la ñu jàpp.
Ñeent.
Ca ñu lañ doon yëngu mooy yàkkataan ay tuut tànk di leen tëddee. Ñu daal di koy organiser nag.
Ku am sida, boo yekkataanee pédophile.
Waaw.
Boo defee pédophile, yekkataan tout tànk, wàll nga ko.
Waaw.
Mu màggaale ko.
Mu ne ak di dajale ay gone, def organisation ñuy sëy seen biir ay quartier caga yu bon.
Waaw, quartier caga la tudd. Waaw.
Di violer ay tout tànk, ay mineur yoo xam ne amaguñu 15 at. Ngóor jigéen, acte contre nature, jël jàngoro yu sida di ko tasaare ci population bi benn par benn. Mu ne waa division des investigations criminelles danoo réaliser ab ramasse, un coup de filet majeur bu rëy, daal di dajji benn groupe criminel. Ñii ay criminel lañ. Même police a utilisé l'expression Un groupe criminel, En démantelant un groupe criminel organisé à caractère transnational dont les membres sont notamment entre la France et le Sénégal.
Criminel. Criminel.
Gis nga seen kuréel gi. Membre yi nekkul waa Sénégal dong de.
Dafa gudd. Gudd de.
Daa xottee ko jaar ci digg bi.
Waaw, gudd de.
Dégg nga, ñii nekk France, ñii nekk
Te des na ñeneen de.
Sénégal.
Sénégal.
Des na ñeneen.
Damay ragal mu dem ci yeneen i dëkk, alaaji.
Sénégal sax jeexagul.
Waaw, mu ne groupe boobee, le dit groupe, dañu ko structuré depuis 2017.
C'est vrai.
2017.
Structuré, maanaam am président.
Maanaam am président, am bureau, waxuñu créé de.
Secrétaire nangam.
Kon ñii kon bañ ko créé sax, est-ce que passé wul 2017?
2017.
Comme parti politique.
Mais en tout cas daal, bi ñu koy structuré, muy am bureau, am président comme Robert Pierre.
Structuré.
Ñoom daal, alaaji, jàppal ni depuis 2017, 2017 ba 2020, 9 at.
Am trésorier, am compte banque.
Non, ñoom 14 rek yoo jël rek sànni leen ci biir askan wi rek lañ mën a jur ci benn semaine.
Mooy 14 yi ñu mooy 14 yi feeñ.
Waxantuma la 9 at.
Mooy 14 yi feeñ.
Allahu akbar.
Mooy ñi feeñ 14 yooyu.
Waaw, moo tax ma ne leen 9 ans.
Maanaam comme am na ñeneen ñu ci bokk ci 14 yu ëpp 14 yooyu.
9 ans, 9 ans, alaaji, lañ nekk ñoom ci paysage bi, ci champ bi, ëtt bi.
9 at.
9 at.
Kon ëpp nañu 14.
Ëpp na ko.
Mu ne le dit groupe structuré depuis 2017 est spécialisé dans la formation au sexe pour de jeunes garçons.
Ci
Xale yi ndaw yi, góor yi la ñuy jël di leen jàngal ne sëy, ay formateurs sexuels.
Sexuel.
Le Pierre Robert wut fii ci réew mi, ñuy tàggat gone yi nga xam ni gën a mag 15 at ci na nuy sëyee diggante góor ak góor.
Oh.
Waaye soppi leen tamit, police ay wax de, transformé en objet sexuel par des hommes pour la plupart séropositifs qui entretiennent avec eux des rapports sexuels non protégés et filmés sur instruction de leur chef, le Français Pierre Robert, arrêté en avril 2025 à Beauvais en France.
Avril lañ ko jàpp.
Ma wax loolu ci olof, alaaji.
Wax ko.
Gone yi dañ leen a mujj soppi.
Wax ko ci wolof.
Def leen daal maanaam ay fowukaay yoo xam ni wurum sëy rek. Objet sexuel nii rek.
Wurum sëy.
Comme ku yor sa doomu tubaab, di ko fooyee nii rek, di ko bambaane ak yooyu. Gone yi noonu daal lañ leen def ci wàlluk sëy. Te ña ko def, ñu ne ay góor yu ne wéng par des hommes, te ñu ca gën a bëri, pour la plupart, danoo sida. Doom ji daal bañ ko ca xoolee dafa positif. Ñooñu nag ñoo doon séq ak gone ya. Waaye ba ñuy séq ak ñoom tam, alaaji, wuti wuñu ay préservatif, protégé wuñ noonu daal ne dëng.
Nel.
Waa tànku neen nel ba nuppi di leen filmer teg ca.
Te tubaab bi loolu ko neex.
Ñu ne ci ndigalu kan? Ñu ne sur instruction de leur chef, seen patron bi ñu ne français la tudd Pierre Robert. Ña ngi ko teg loxo nag ca avril 2025, fii ak 2 weer lay am at bañ ko jàppeek léegi, te gox woowu ñu naan Beauvais ca France.
Foofu am naa fi taxaw seetlu de.
Alaaj, bàyyil ma daal communiqué bi.
Continuel kay, boo noppee laay wax kay.
Dégg nga.
Boo noppee am na kanamam gi, am naa fi taxaw seetlu boo noppee yow, mais continuer communiqué bi.
Ma dem.
Waaw.
Waa police ñu ne, ginnaaw nag bu ñu enquêté ay enquêtes yu xóot a xóot a xóot, xóotal ko lool, ci benn commission boo xam ne, alaaji, tugal la jóge dikk fii, li Ibrahima Touré doon expliqué. Commission rogatoire. Sénégalais yi ngi ko commencé dégg ci jamonoy Idrissa Seck ja ak ci dossier Karim Wade bi.
Commission rogatoire.
Voilà. Mu ne après des investigations approfondies menées dans le cadre d'une commission rogatoire internationale.
International.
Mu ne enquête ba, enquête dig bi. Enquête dig bi. Àjjuma jii ñu génn, 6 fan ci weeru février 2026. Ca la mbir ma teere ji ca procureur ba nekk ca tribunal de grande instance hors classe de Dakar.
Hors classe.
De 14 individus, tous De nationalité sénégalaise.
Allahu akbar.
Mu bokkul ak 12 yi ñu jàpp te yóbbu leen ci procureur Guédiawaye.
bu Guédiawaye.
Guédiawaye gendarmerie, waaw.
Muy kon ñaari procureur yoo xam ne wute na.
Fii ñu ngi fii ci ñoom Ibrahima.
Tout à fait. Seydina Mohamed.
Waaw.
Dégg nga loolu?
Waaw.
Mu ne parmi ces individus Ca ñooñee bokk na ca ñeent ñoo xam ne, alaaji, ay professeur lañ.
Hawla wala quwwata.
Po.
Professeur, ay formateur au sexe lañu. Loolu mooy seen liggéey, di jàngale ne c'est
Ci góor.
Te ñoom ñooñu kat, police nee na ñoom ñooñu ñëpp nangu nañu jëf ju bon jooju ñuy def.
Ni yëfi seen métier.
Lef yi seen métier. Mu ne parmi ces individus figurent quatre formateurs au sexe qui ont reconnu leur acte ignoble commis sur instruction de Pierre Robert et en contrepartie de transfert de sommes d'argent qu'ils recevaient de ce dernier. Ñoom nangu nañ ne ñoom loolu moom mooy seen.
Mais seen job la quoi.
Seen job la quoi.
Seen gagne-pain.
Voilà.
Ci lañ doon dundal seen i doom.
Voilà.
Di ci fayal seen njàng doom.
Voilà, mais tubaab bi nag.
Di ci ziyaare ji.
Di ci ziyaare ji. Tubaab bi nag moom moo leen sant loolu, waaye vidéo boo ko yónnee rek, moom dala koy fay. Vidéo yi ci kaw gàttal, formateur yi dana leen di fay ca loola. Vidéo boo yónnee alaaji, mu delloo la.
Xaalis bi.
Waaw.
Teg teg gi.
Teg teg gi la, voilà.
Teg teg gi.
Très bien.
Rokki mi rokka.
Mi ngi noonu, dégg nga.
Waaw.
Police ñu ne.
Waaw.
Waaye ba ñu demee nag ba fekk leen ñoom te seeni kër.
Ñan si?
Ñu ñuy def ci bon ji.
Waaw.
Mu ne les perquisitions effectuées au domicile des différents mis en cause.
Diggante.
Diggante Almadi, Wokaam, Kaolack ak Tivaouane Peulh. Ñeenti gox yi.
Ok.
Dégg nga loolu. Enquête yooyu nag ak bañ demee si seeni kër ba lëmbët, ana lan lañ fa gis? Gis nañ fa daal ay bagages yoo xam ne daal góor jigéen yi daal ñiy def acte contre nature daal ñoo koy fasal ñoo koy faral di jëfandikoo.
Mel ni ay
Xam nga, voilà, bokk na ci.
Ay lubrifiant nu mu tudd?
10 personnes.
Lubrifiant.
10 nit yoo xam ne tamit ca l'enquête boobu feeñ nañu ne dañuy laale daal ak formateur au sexe yooyee.
Ñeent yeneen yi.
Mais formateur bi, alaaji, question bi ma am foofu mooy formateur bi da leen dañuy teg tableau di bind naan x wala
Non, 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 ñii, non, ñii dañuy pratiquer. Déggoo li ñu la wax.
Dañ naan dungu di essayer.
Non, dañuy naan dungu di filmer.
Di filmer, di essayer. Naan Nii nga koy defee boo bëggee mu baax.
Non, non protégé.
Seydina Mohamed.
Amul théorie, pratiquer la, parce que da ngay filmer, après yónnee waa ji mu fay la sa xaalis.
La xawla wala quwwata.
Dégg ñu ne les opérations qui ont été menées dans le cadre de la coopération judiciaire internationale, France daf ci def Sénégal ak ndey dikkee.
La xawla.
Waaw, ndey dikkee.
Ñoom ñaar.
Loolu doo ngay tax ñu toj bande bi.
Dañoo, voilà, dañoo lëkkaloo parce que bande baa nga déparé France Ñëw fii.
France. France.
Kon policier ak enquêteurs yu France yi, il faut kon ñu bokk ca.
Ñoo joxante loxo.
Te bu ñu ñëwee fii, il faut ñu jox loxo ñii.
Tout à fait.
Nee nañu nag ba ñu joxantee loxo nag, alaaji.
Waaw.
Ana lan la jur? Ne dañoo defar ay délégation.
Waaw.
Délégation ba waa France nag yónni indi leen ci Sénégal gi ñu dox ci mission bi.
Waaw.
Indaale na ñaari juge d'instruction.
Mooy wane ni dossier bi kon sérieux na.
Sérieux na. Indi nañ ñaari greffière, maanaam greffier yi jigéen.
Waaw.
Indi nañ 10 officier de police judiciaire.
OPJ.
10.
10.
Mooy OPJ.
La ñu indi.
Ok.
Muy 14 kilifay France yu ne ci diggante police bi ak tribunal bi, ñaari greffière, ñaari juge d'instruction.
Ngir topp 14 14 yi ñu gisagul, 14 14.
Waaw, non, bu topp lii.
Maanaam c'est pour démanteler tout un réseau.
Tout à fait.
Voilà.
Waaw.
Dégg nga loolu?
Waaw.
Mu ne police mooy wax nii de, police du Sénégal. Mu ne la police nationale réaffirme son engagement à la lutte contre la criminalité.
Kon ba léegi mu ngi des ci baatu criminalité.
Waaw.
Parce que jëf ji kon jëfi crime la.
Sous toutes ses formes et sa ferme détermination à protéger les personnes vulnérables, en particulier les enfants. Elle s'engage, la police, à poursuivre sans relâche le démantèlement des réseaux du genre qui, au-delà du caractère pénal de leur pratique, font planer de réelles menaces sur la santé publique. Police yemuñ ca de.
Te muy dëgg.
Yemuñ ca de. Dañ ne képp koo xamante ni nii dox nga ba dajeeg lu ni mel wala mu nekk ko, wooteel ci 800 00 17 00.
Waaw.
Répété ko.
8 ñaari 0.
8 ñaari 0.
0 17.
00 encore.
17.
00.
Maanaam 8 ak Waaw.
8 0 0. Defaat 0 0.
Defaat 17, defaat 0.
Defaat 0 0.
Waaw, maanaam 8. Alaaj.
Waaw.
Def ñeenti 0.
Waaw.
Def 17.
Waaw.
Defaat ñaari 0.
Waaw kay, 8 4 0 17 2 0.
Voilà.
Waaw.
8.
Waaw.
8.
Waaw, 4 0.
8, voilà, maanaam 80 000.
Waaw.
17.
17.
Ak 0 0.
8 ak 4 0, 17 ak 0 0. Loolu télé yëpp ko war a affiché.
Ñëpp ko affiché.
Léegi nag alaaji, lii moom mooy communiqué wu
Bu police.
Communiqué wu police. Communiqué wu police moom moo nekk nii, communiqué wu police.
Allahu akbar.
Ñoom nag
La hawla wala quwwata illa billah.
Ñoom nag alaaji, ñoom ñii ñëpp dañu nangu ne ci wàllum ngóor jigéen gi Ci la ñu yëngu.
ci lañ yëngu.
D'accord.
Ka njëkk a jolli mbir mi, pour ñi nga xam ne ci suba teel gi dañ leen a rëccoon fajar gi, alaaji.
Waaw, loolu laay.
Mooy sama genre yi nga xam ne dañuy nelaw ba daanaka 9 heures di bëgg a jot. Fa mbir ma déparé, waa jaa ngi tudd Pape Salif Ral Thiam. Pape Salif Thiam mi 21 dong la am, nekk électricien.
Mais Pape Salif xale bu tuuti la, 21 at, nu nit mën a bëggee noonu powum taat?
Moom nangu na.
Parce que
ne powum gannaaw yooyu nga tudd léegi nii, ne moom. Moom da ci yëngu benn ñaar, te moom ñi mu ko séqal nag, bu waxee dëgg te Yàlla tax. Presque ay marié rek a ci ne, dañuy am jabar, am doom, ñu séddoo seen biir groupe WhatsApp, def ay rencontre homosexuel, góor jigéen. Moom Pape Thiam moo ko wax de.
Kon enquête bi jeexagul de.
Jeex jeex.
Billaahi, ñiy daanu des na kon.
Waaw, Djiby Dramé nag. Nee na moom daal lii fi mu ko toppee du dara. Bi mu nekkee gone la ko benn waay jàppoon, def ko jëf ju ñaaw jooju, tëddee ko.
Mais bi màggee na ko ba.
Nee na bi mu màggee nag, choc boobu daal moo ko continuer di jàpp.
Mu nekk bëgg-bëgg, waaw, bi màggee du ko ba moom it nag.
Waaw, moom Djiby Dramé daal en tout cas loolu la wax. Nangu encore ci kanamu enquêteurs yi ne leen moom daal Mamadou Gningue la jël def ko jëkkër.
Booy bi moom du booy la.
Déedéet, waaw, Mamadou.
Si moom du booyu étudiant la.
Waaw, moom Djiby Dramé nee na Mamadou Waaw, mu ne tout en partageant Doudou Lamine Dieng, muy séddoo bu Doudou Lamine Dieng ak Pape Cheikh Diallo.
toll ci digg sport am. Kon ñoom ñaar ay yoos lañ. Maanaam booyu étudiant bi ak Doudou Lamine ji ay yoos Ay yoos lañ.
Ay yoos lañ, voilà. Waa Djiby Dramé ak Pape Cheikh Diallo ay wubi, ñoom ay jigéen lañ. Mais ñee moom ay góor lañ.
Ay yoos lañ.
Waaw, maa ngi ci procès verbal bi de. Kii moo ko wax, Djiby Dramé.
Waaw.
Moom moo ni kii moom faram la, moom Mamadou Gningue.
Mu ñu booyu étudiant la moom.
Waaw.